Dañ xëy coow génn, autopsie bu bees ci néew Aziz Dabala bi, gannaaw bañ police defee alerte ci gardien cimetière bi ne naf koy gardewaat bu baax a baax, ndax am na lu ñuy waajal. Teggi nañ sax plaque bi nga xamante moom lañ tafoon ci bàmmeel ba, waaye autopsie bi dafa génne ni soxna Nabou Leye laal na corps bi neuf fois, muy lu doy waar loo xamante ni bañ ko yëgee ba léegi enquête bi dafa gën a tourné. Jërë ngeen jëf mbokk internet Allô Sénégal. Mbacke Balla, sëtu sëriñ Sidi Mokhtar bi, sëtu sëriñ Touba bi, sëtu sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi, Mbacke Mbacke bi nga xamante ni bu waxee tey balaa waxaat déwén, Mbacke Mbacke bi nga xamante ni faj aajo la nekkee ci àdduna bi, la nekkee ci jamono. Waaye dama ni sët bi nga xamante ni moom la maamam wóolu ba yëkkati lu bari jox ko ci ndono li laataa mu fee jógee, kon waajal na ginnaawam bu baax a baax. Sët bi nga xamante ni buñ ko xoolee gisaat maam yi, buñ ko déggee dégg kàddu maam yi, waaye boo jëflanteeg moom xam ni la fi maam yi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi. Serigne Saliou Mbacke lay wuyoo. Balaa boobu dañ koy bàyyi Mbacke Balla mu nuy mbokki internet yi koy seetaan. Serigne Saliou, bismillah.
Sadaqallahu azim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ak ñëpp, di ko dellu sant moom mi nga xam ne moo taw feexal ñëpp, di nuyu itam waa bitim réew, du nuyu waa réew mi, di ñaanal suñu kilifay diine yi, di ñaanal itam suñu kilifay bopp yi, di ñaan suñu borom def si réew mi jàmm, di ñaanal ñi nga xam ne caabi di leen a féete ginnaaw, suñu borom génn leen fa bañ dellu seen njaboot. Di ñaanal itam ñi nga xam ne dañoo tëdd si lalu hôpitaux yi, suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen njaboot. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp. Bisimilah, alaaj Lamin.
Mbacke Balla, jërëjëf. Bu ne Serigne Saliou Mbacke, dañ naan cofeelam ci Touba, dañ naan liggéey ba nga liggéeyal sa maam, liggéey ba nga liggéey ba sa maam gërëm la, jox la njariñal jaam yi. Touba buñ ko waxee nag jamono ji, wax mbënd, wax inondation, waaye wax tiis ak jaaxle gannaaw bañ jaalee ñaar ña nga xam ne jot nañoo ñàkk seen bakkan ci inondation yi. Mbacke Balla, loon ciy dikkal?
Waaw, Alaaji Lamin, xam nga ñun ay donga lañ, te it ay taalibe lañ.
Ndeysaan.
Te it gëmuñu ku dul Sëñ Tuubaa.
Lu wér.
Te it amuñu ku dul Sëñ Tuubaa, ndax lépp sëriñ bi moo ñu ko defal.
Yàlla xam na ko.
Waaw, defal nañu teraanga àdduna. Gis nañ itam am nañ yaakaar tamit lu ñu wér péng ne defal nañu teraanga alaaxira, te amuñu sikki sàkka.
Ndeysaan.
Ndax ku tedd ki lim ñu wax ñu gis ñu ko. Lim ñu wax ñu gis ko. Lim ñu wax te gisaguñ ko, moom lañ gën a gëm ca loola. Kon teraanga alaaxira wóor nañu defal nañ ko mu leer nañ.
Yàlla xam na ko.
Waaye nag Lamine, dafa am loo xam ne ñun waa Touba yi, ñun ñi nga xam ne ñoom la ñun la ñu tudd ku tedd ki, wala ñu tudd ku tedd ki di ñu tudd, war nañoo am taxaw seetlu boo xam ne ñun ñëpp dañ koy def ci Touba.
Waaw.
Ndax Lamine, ñaaw na nit ki bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, bàyyi dëkku baayam, bàyyi dëkku yaayam, bàyyi dëkku maamam, jaay lépp, tëj ay këram, ñëw Touba, sàkku fi màkkaan am ko fa. Defu ko ngir kenn, defu ko ngir dara kurul sëñ, ngir bëgg sëñ Touba ak gëm sëñ Touba rek a tax mu def ko. Kon ndax ñun dañoo war a taxaw di seetaan ñooña? Ndax ñun dañoo war a nekk suñu kaw terrasse wala suñu kaw étage di leen seetaan?
Déedéet.
Ndax ñun dañoo war a nekk di yor suñu oto yu baax ak suñu soxna yi nekk di seetaan ñooña?
Déedéet.
Lamine, ñun ñi nga xam dañuy tudd sëñ Tuubaa, dañuy tudd, war nañoo génn suñu kër, war nañoo futteeku ak képp koo xam ne am nga baat ci Touba.
Waaw.
Sëñ Muntaxa nag moom xam na lépp.
Ndeysaan.
Moo tax ñun suñu wax jëmaluñ ko sax foofa.
Déedéet.
Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo wër sëriñ bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo wër liggéey bi nga xam ne moo jëm si Touba, ñooñ ñi ngi leen di ñaan.
Waaw.
Li ñu def ci Touba, ñu xool fa seen diggante ak sëriñ bi.
Ndeysaan.
Jël sëriñ bi teg seen diggante bala ñoo jëf dara.
Wallahu.
Ndax Lamine, milliards yi nga xam ne wax nañ ko Touba.
Waaw.
Waxuma la lépp, waaye xaaj ba bu duggoon Touba, mbënn mi du mel nii. Lamine, li nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñi ngi dëkk Touba, ñi ngi jël alal ji nga xam ne dañ koy def ngir dëkk sëñ Touba bi.
Waaw. Waaw.
Ak sëñ Touba ni mu waxee dëkkam bi ci man la foo sëy ni ñuy jël alal jooju di ko def seen bopp. War naa ko ci alxuraan. Bala ñoo faatu, ñoom ñëpp danañ ko gis benn par benn bala ñoo faatu.
Oh.
Te alxuraan daa tiim.
Dëgg la de.
Alal ji nga xam ne ñu ngi koy jël sëñ Touba di ko def ci Touba, di lekk alal joojo, bàyyi taalibi sëñ Touba yi ñuy sonn asi taw bi ak mbënn mi.
Waaw.
War naa ko ci kaamil alxuraan bi, bala ñoo faatu bëccëgu ndara kam sëñ Touba di leen toroxal Touba, ñëpp gis ko.
Allahu akbar.
Dañ leen ñaan nag ñu rëccu loola, ñu dellu ginnaaw, jël seen lépp jox sëñ Tuubaa, defar dëkkam bii. Ndax war naa ci Yàlla ne sëriñ bi am na mat gu toll ne mat gu toll ne képp koo xam ne jóg nga continuer si lii, sëriñ bi dina la weer bëccëgu ndar kam.
Yàlla xam na ko.
Te loolu lu baree bari mi ngi tàmbali am nañ yónni yàgg.
Waaw, Wax ji dañuy bañ mu daal di gën a xuus, daal di ñu bañ a dem ci loolu. Waaye sëñ bi, dafa am loo xamante dañ la ko xamee bu baax a baax a baax, muy ndono. Da ngaa donn sa maam bu baax a baax. Toog nañu nga toog ci piliyaan bi nga xamante ni sëñ Sidi Moxtaar ca la daan toog. Toog nañu sa kër Touba nga toog ci toog yor téere ba nga xamante ni moom la ku tedd ki daan sol ci dënnam, daan teg ca loosam. Tey nag dañoo ñëwaat ngir waxtaan ak yow loo xamante ni moom moo ko yëkkati sa loxo ak loxoom teg ko ci yow, muy luy jariñ jaam yi. Fas buñ ko waxee rek dañ naan jat, dañ naan ndono, dañ naan xam-xam boo xamante ni xam-xam dëgg la, xam-xam bu wér la buy faj.
Waaw Lamine, ñun duñ dara.
Ndeysaan.
Lépp Cheikh Sidil Muxtaar suñu maam la.
Mbàkke Balla.
Ndax Lamine, nit ki buñ ne laa buñ tuddee sëriñ Sidi Muxtaar tudd la.
Waaw.
Buñ tuddee sëñ Touba tudd sëñ Baara, tudd sëñ Sidi Muxtaar, tudd sëñ Baara, tudd la. Dafa am doxin woo xam ne moom nga war a doxee. Te Lamine, sëriñ bi gis na lu ñëw, gis na lu ñëwagul, xam na lu ñëw, xam na lu ñëwagul.
Waaw. Waaw waaw.
Kon ñun ay lantinoor képp lañ, duñ dara.
Allahu akbar.
Lamine, keroog biñ jógee njurul bindal sëriñ Sidi Muxtaar kaamil booba, yóbbul ko ko.
Ndeysaan.
Si la na gees am ko mu woo ko jege woon, koo xam ne boo ko tuddee ñëpp xam ko, mi ngi fi.
Waaw.
Te seedale ci lu bari. Si la ne ko indil ma kàggu gi. Kàggu boo ko déggee mu ngi nekk waxande, waxande wax kàddu boo ko déggee mooy mën naa nekk waxande.
Waaw.
Wala mu waxande, waxande, waxande mooy gaal. Moom lañuy wax kàggu nag, léeg-léeg si biir waxande lay nekk, dañ koy ëwee der. Mag ñi dañ si daan def ay téere yu ay téere ak seeni bagages yi bopp.
Waaw.
Mu ne ko indil ma waxande wi, mu indi waxande mu teg. Mu ne ma ak jege ma si, mu ne ma fëgg kii, ma fëgg kii bi wax gaal gi.
Waaw.
Bi ma ko fëggee mu ne ma tijjil, ma tijji.
Ndeysaan.
Si la na xeet daal di génn benn kàggu.
Allahu akbar.
Kàggu ga ñu ngi ko ëwee ab der. Mu am ay cimbir cimbir. Léegi si la sëriñ bi génne ak kàggu jox ma, ne ma tee ko. Bis dina daal ko jox sama waajur, ne ko jox ko, ne ko jox, mu ne ma tee ko. Bis dina ñëw nga soxla ko. Bis dina ñëw tamit nga si faj aajo.
Allahu akbar.
Si la nag gees daal di yëkkat, daal di ne ma, daal di jël fas gi jox ma. Ba ma ko jox am na kilifa yu bari yu fa nekkoon. Si la ne ma lii bis dina ñëw di nga si mën a di nga si faj aajo. Képp koo xam ne yaakaar na la si tawat ji muy tawatu néew kattan. Bis dina ñëw nga saafara, bis dina ñëw mu yaakaara ci loola, lii moo koy saafara.
Ndeysaan.
Fas gi nag Lamine.
Waaw.
Ay mbir lay saafara.
Dëgg la.
Mooy awrawu lax, awrawu nooy, koo xam ne boo jotee soxna ngay gaaw a àgg, ak lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la nekk ci doomu adama bi.
Waaw.
Loola fas gi da koy saafara.
Waaw.
Te fas gi boo ko takkee, bu dee sa deret dafa tàng, fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg, Lamine. Wallaahi, alxuraan laa tiim. Fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg.
Allahu akbar.
Bu dee sa deret dafa tàng, fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg. Lamine, fas gi li si gën a li muy faj li si gën a tuuti.
Waaw.
Néew kàttan si la bokk.
Waaw.
Li gën a tuuti néew kàttan si la bokk. Lamine, fas gi du fasug neen, nonal mag la.
Waaw.
Fas gi nonal mag la. Moo tax fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne jox nañ la ko.
Waaw.
Lépp luy jafe-jafe néew kàttan di nga tàggoog moom. Ndax jafe-jafe néew kàttan dafa nekk loo xam ne dafa yàgg, dafa yàgg ci nit ñi te dafa solo nit ñi ndax dund gi ñu dund. Ndax hémorroïde bu yàgg day waral nit ki néew kàttan.
Maara day taali.
Hémorroïde bu yàgg day waral nit ki néew kàttan. Seere gu yàgg day waral nit ki néew kàttan. Ballonnement bu yàgg day waral nit ki néew kàttan. Fo gu yàgg day waral nit ki néew kàttan. Te yii ñu la limal lépp day waral nit ki néew kàttan.
Waaw.
Te même bu sa kàttan boo néewee kàttan gaaw a àgg, boo takkee fas gi day dëgëral saw awra. Kon fas gi li ma si wax mooy njariñ li ma sëriñ bi wax lépp gis naa ko si. Te la ma yàgg a wax mooy ñett nit ñoo xam ne bokkuñu.
Waaw.
Buñ ñëwee ne ma sëriñ Saaliw, li ñu waxoon ci fas bi gisuma ko, war naa ko ci alxuraan, man sëriñ Saaliw ma bàyyee joxe fas gi. Bëri nag ñoo xam ne dañuy joxe fas, waaye ñu baree bari ñuy joxe ay buum rek la ñuy joxe. Ku bëgg fas bu baax dëgg, sëriñ Saaliw ngay ñëw. Man tuxuwuma, làquwuma, dawuma, maa ngi Tuubaa Mbàkke. Te damay sàkku képp koo xam ne da nga am nga saafara ci loola ngir am nga jafe-jafe yooya, ñëwal sa ba ay sama kër ñu jox la fas ga.
Mbàkke Balla, Bi nga dalee wax ni ñetti nit yu bokkul buñ la joxee ni gisuñu seen bopp ci fas gi nga gay ba bañ koo joxe, boobu yàgg naa te ba léegi koo ko jox alhamdulilah lay wax, muy wel ni wér na.
Ndax loolu moo may gënal.
Te li mag ñi defoon ci fas gi ba léegi mi ngi ci, waaye dafa am loo xamante ni itam ndono lay doon ba léegi. Buñ nee faj rek xel day dem ci liy sabab néew kàttan, hémorroïde, ndoxum siti. Tey nga indi ci saafara goo xamante ni daan nañ ko faral ci pën gis ci pëndëx, daan nañ faral di gis nga yor sunguf si. Tey nga indi ci butéel boo xamante ni war naa dem.
Waaw, gis nga butéel bii ñu la jox.
Waaw.
Moom hémorroïde ak ndoxum siti ak ja ak lu baree baree bare lay faj.
Ak ballonnement, lépp luy xeetu tawat yooyu da koy faj.
Waaw.
Fas gi boo ko ki bitel bi boo ko dee jëfandikoo.
Waaw.
Lépp luy xeet googu, ay hémorroïde, ndoxum siti, ballonnement, lépp da koy faj. Te képp ñi ko xam, ñi nga xam ne jël nañ ko ñëpp, gis nañ ne bitel bi am na njariñ. 17 jàngoro lay faj.
Allah.
Bitel bi lépp nag alxuraan la, te lépp ñu ngi ko jëlee si kàggu ku tedd gi.
Ndeysaan.
Ndax ñun duñ def dara lu génn kàggu gi ñu jox, ndax lu ñu sëriñ bi jox doy nañu.
Waaw.
Sëriñ Sidi moom, sëriñ Seex Mat Lay, ku ko xam, xam nga ko ci faj ak si njàmbaaru faj. Doomi diw nag taxut a nekk diw, ndax bu doon doomi diw bu taxoo nekk diw, rakkal diw kenn du ko génne ci rakkal.
Dëgg la de.
Kon doomi diw taxut a nekk diw. Maanaam lii nii, képp koo xam ne suñu borom dogal nga am jafe-jafe ndoxum siti ak hémorroïde ak ballonnement, boo lekkee dara du rees, boo jëfandikoo biteel bii da koy saafara.
Ndeysaan.
Te li mu koy saafara si lu matul 7 fan da koy saafara. Moo xam muy yaram muy xëpp, yaram muy am picc, yaram muy tension bu yéeg ak tension boo xam normal ak xeet yooyu yëpp da koy faj. Bu dee sa suukar day yéeg, boo jëfandikoo biteel bi day wàcc ba nga am tan bu soobee Yàlla.
Mais bés bi ñu ñëw tey dafa spécial, ndax dañoo fekk daanaka colis yi di dem, am téere woo xamante ni borom rek lay xaar mu dem. Mbuus nañ ko, def nañ ci li ci war a def, tur yeeg lépp bind nañ ko. Téere bi man dama cee bëggoon def ñu waxtaan, ndax lu xas bay dem rek am na njariñ.
Waaw, téere bi dafa nekk téere boo xam ne dafa jafee xam. Ndax téere bi, képp koo xam ne am nga jafe-jafe.
Waaw.
Bu mu mën doon ci kaw suuf. Bu mu mën doon.
Waaw.
Sa digganteeg yoon wala sa digganteeg nit ñi wala ñu lay néewal doole. Wala ñu bëgg laa yóbbu kaso. Téere bi ak kaaraange la.
Waaw.
Bu takkee sa ndigg, bu ñëpp maase woon ngir toroxal la, ngir sonal la, lu mu mënti doon, da ngay mucc. Boo fekkoon milliard jàmbur ne ko lekk. Mujj fenn la téere bu nekkee si gën, waaye nag du ma ko jox ñooña.
Déedéet.
Damay wax rek di leeral.
Waaw.
Am na loo xam du ma ko def, ndax man góoma ku dul Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw, waaye damay leeral. Téere bii boo ko takkee, ñëpp buñ la mos maase woon sonal, kenn mënu ci yow dara, kenn dara mënuñu ko ci yow.
Ndeysaan.
Kon dañu rawatina suñ mbokk Moodu Moodu yi la ñuy wax ñu jéem a jëm fexe ba am téere bii. Téere bii nag deru gaynde lañ koy awee. Waaw, deru gaynde lañ koy awee.
Allahu akbar. Mbakke, da nga fi daan génne ndomb ak tawfiix ba coow li tàmbalee am, nga ni armée bi bu ñëwee nañ la yóbbu ñu essayé ko. Ministre bi nga déggante woon ak moom jamono jooja, xamuñ nag fu ngeen mu jóg ndomb ak tawfiix ak kaaraange gi.
Waaw, ndomb ak tawfiix gi dafa nekk ndomba goo xam ne juróom-ñaari gaw lay am ak juróom-ñaari pitaaw. Ndomba gi nag tulu paaka la ak tulu fital ak lépp ak lépp ak kaaraange. Képp lépp loo xam ne am na si kaaraange mi ngi ci ndomba gi. Ndomba gi boo ko takkee, comme li ma wax si téereb kaaraange bi laay wax si ndomba gi, ndax nit ki lépp bayra bu mu mën doon kaaraange moo jiitu si doomu aadama Kon kaaraange moom la doomu aadama bu ne war a wut.
Moo jiitu de.
Maanaam ndomba gi boo ko takkee, am na tulu paaka, am na tulu fital. Te bu ñëpp maase woon ngir gàggal la wala galgal la, duñ mën ci yow dara. Te rawatina sama mbokki moodu moodu yi nga xam ne dañuy faral di yor ay forot Europe. Ndomba gi bu ñu ko takkee ak juwaloo lay doon si ñoom ak police yi.
Waaw.
Da ngay ñëw ba dem ñoo la police yi jaar nañ fi, wala police yi ñëw ba dem ñoo la jaar nañ fi, waaye képp ku lay néewal doole doo ko gis mukk. Te boo ko takkee, bu ñëpp maase woon ngir bëgg laa yóbbu kaso, bu soobee Yàlla di nga mucc ci kaso bi.
Li may mujjee.
Te paaka bi bu la comme ne bala boo ko jox kenn, na ñëw ñu essayé ko ba noppi.
Waaw.
Bu dee fital, na ñëw ñu essayé ko ba noppi.
Loolu de mooy assurance garantie. Bala maa jàll ci actualité, benn dernière question: dañuy faral di wax ni ubbeeku mooy sa point fort.
Waaw, xam nga doomu aadama lépp looy def ci kaw suuf, ubbeeku nga war a jiital. Lépp lu mën doon ci kaw suuf.
Maanaam def nit ki alal, mu doon boroom alal ci lu yàggul.
Ubbeeku. Man nag néewuma kenn dama lay def loo xam ne da ngay xëy am milliard, waxum mënuma ko, su ma ko mënoon def ko defal ko sama bopp.
Allahu akbar.
Waaye mën naa laa defal loo xam ne soo ko mën naa def ay cangat yoo xam ne boo ko sangee 14 fan di nga ubbeeku ba jaaxal si sa bopp ak lépp looy liggéey.
Ndeysaan.
Boo tëju woon ba gën a tëju tëju.
Waaw.
Boo sangoo samay sangat ubbeeku, bu neexee suñu borom, suñu borom dina la teral ba nga yëg.
Loo laal mu dox.
Loo laal mu dox. Boo bëggee tukki amoo këyit, boo sangoo balaa 14 fan mat kenn mënu laa tee tukki. Wallaahi boo nekkee place kenn xamu la, boo sangoo sangat yi balaa mat 14 fan kenn di nga siiw ba jaaxal ñëpp. Moo xam nooy siiwee di nga siiw ba jaaxal ñëpp.
Waaw.
Booy da ngaa nekk di yëngu si dara ngir ba nga siiw, incha Allah rabbi bu neexee Yàlla kenn mënu laa tee siiw bu soobee Yàlla.
Waaw. Ah, muy lu am solo loo xamante mënees na cee bàyyi xel bu baax. Mbàkke Balla surtout sëñ Sidi Moxtaar la, surtout sëñ Cheikh Mouhamad Lamine Baara la, waaye nag surtout ku tedd ki la, surtout sëriñ Touba bu baax bi. Waaye ñu bëgg a jàll ci actualité, njëkkee ko ci soxna Nabou Leye miñ ni neuf fois la loxoom laal Kooruk Aziz Dabala bi gannaaw ba autopsie yi génn mujj yi génnee.
Waaw, xam nga lu nekk ci mbirum yoon day jafe wax.
Ndeysaan.
Waaye dafa am loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo moom jaam ñi.
Waaw.
Te it moo bind jaam ñi. Te it lu baree bari loo xam ne mi ngi wàcc jaam ñi si ndogalul suñu borom la. Waaye dafa fekk ni ki suñu borom am nag mat gu toll ne.
Waaw.
Lam la digal boo ca nekkul.
Waaw.
La muy wàcc sa kaw kenn du la sa mën a génne.
Dëgg la de.
Te coow lii dafa nekk loo xam ne ñaar ñu amul kilifa ba ñett ñu amul kilifa. Lii wàcc seen kaw moo am.
Allahu akbar.
Ndax yaakaar naa bu dee ku jigéen ci jigéen bu toogee kër waajuram.
Waaw.
Yam fa mu war a yam.
Waaw.
Kenn du ko tudd ci yenn yi.
Dëgg la de.
Waaye jigéen bu ñu demee ba heure ba muy tëdd këram ak heure bi muy jóg kenn xamul, lépp lu ko dal moom la.
Allahu akbar.
Kéwal ak bëy ñooyam, ñoom ñaar ñëpp amuñu wuute gu bari.
Waaw.
Lëgu àll ak lëgu kër ñooyam, ay lëg lañ. Waaye foo gis lëgu àll, la ngay njëkk a xalaat mooy fital gooy jël dàq ko dóor ko mu daanu.
Waaw.
Nga jël dem suppi.
Waaw.
Lëgu kër nag boo ko gisee, la ngay jéem, la ngay njëkk a xool mooy kër lëg la rafet na.
Allahu akbar.
Ndax lëgu kër dafa am kilifa, lëgu àll amul kilifa, kéwalu kéwal dafa amul kilifa, béy dafa am kilifa. Kilifa dafa baax ci doomu aadama, rawatina si jigéen. Jigéen bu tollee si am borom kër na am borom kër.
Waaw waaw.
Góor bu tollee si am soxna na am soxna. Jigéen bu tollee ci sëy na dem sëyi. Góor bu tollee si takk soxna na takk soxna. Heure bu ñu ko defee dana mucc àdduna, dana mucc àllaaxira.
Ndeysaan.
Waaye nag yii ngay gis yëpp coowul Nabou Leye lii.
Waaw.
Am na leneen coow lu gën a pire coowul Nabou Leye luy waaj ñëw.
La.
Wallaahi ci showbiz bi maa la ko wax.
Ci showbiz bi.
Wallaahi maa la ko wax.
Sëñ bi, bi nga mujjee génn dafa mel ni Sidi Diop nga doon wax, ndax tuut dañoo def ne tuut Sidi Diop daal di ab dugg ci jéeye moom.
Xam nga yëf yooyu am na ñoo am na sax lu ma fi waxoon bii jàll.
Waaw.
Ba am ay pexe yu ñoon lal ngir wax ma naka su dul noona.
Dëgg la.
Waaye man sëriñ bi moo ma aar, moo ma aar boppam. Kooku ñu naan Omaro.
Waaw.
Ak keneen ki nga xam ne moo ma woon téléphone. Am na kuñ yónni woon ngir mu yàq sama der.
Allahu akbar.
Te xamuñu ne kooku sama taalibe la.
La ilaha illa
Te buñ ma woowee mooy leen diw ngeen yónni pour mu yàq sama der. Lamine, man doomu aadama mënumaa yàq.
Mukk.
Ndax gëwuma kurul Sëñ Tuubaa te bugguma kurul Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Te lii may wax nii sama diggante ak suñu borom képp laay seet, laay xool.
Ndeysaan.
Waaye dama ne la coowal showbiz bi am na leneen lu gën a pire coowal Aziz Dabala luy waaye ñëw, te lu matut weer lay dina di nga ko gis.
Ci showbiz bi.
Ci showbiz bi nii. Wallaahi am na lu garaaw ak garaaw ak garaaw ak garaaw luy ñëw ci showbiz bi.
La ilaha Waaw.
Te bu bis bu amee. Loxo dina dem gémmiñ.
Ya.
Wallaahi loxo dina dem gémmiñ. Loxo dina dem gémmiñ.
Sëñ bi, am na loo xam de loo ñu waxul.
Lamine, am na loo xam ne kenn du ko wax, Lamine. Wallaahi, waaye li ma lay ñaan mooy.
Nañ def rek.
Tey la lan la fin.
Waaw.
Balaa la vidéo bi.
Waaw.
Képp koo xam ne yaa ngi may dégg ci àdduna bi foo mënti nekk, na nga ko téye. Na nga dagg diggante bi téye ko. Balaa la fin bii di ñëw di nga dégg musiba naaru laay boo xam ne si showbiz bi Sénégal yëpp ay téye si suur showbiz bi.
Balaa le 20 boobu di ñëw, damaa bëgg ñu wax li xew ci almeer yi, almeeru Pikine bi bañ ko génn, bañ ko ubbee daaw. Ah, bëri na ñoo xamante ni yëg nañ seen yaram loo xamante gëj nañ koo yëg, ndax liggéey yu bon yañ fa suul ak ba koy sulli. Néew bu siiw am na luñ ci war a def ci ay liggéey ak yooyu, ndax dañ ni police daa dem sax ba ni gardien bi garde almeer yi Aziz Dabala tëdd ne ko defal attention ci bàmmeel bi, ñu dem ba teggi tableau bi.
Lamine, gis nga ab néew.
Waaw.
Boo nekkee ci milieu showbiz bi nii, bëgg a siiw.
Waaw.
Boo jëlee nitu ku siiw, maanaam nit ku siiw, yaxam.
Néewam.
Néewam yaxam. Boo ko jëlee am na loo koy booleel. Balaa mat 7 fan di nga siiw ba jaaxal ñépp ci àdduna bi.
La ilaha illallah.
Loolu xam-xamu sulmaan yu la, mooy xam-xam bu ñuul.
Waaw.
Moom lañ koy defee. Loolu mooy sulmaan yu. Am na looy jël si faaru càmmoñ gi. Soo ko jëlee am na loo koy booleel. Balaa mat maanaam di nga siiw, di nga am bayra la boo xam ne boo ko takkee, Lamine. Yàlla bu ko saay-saay xam.
Mukk.
Ñaareel bi mooy comme mbër yi, am na loo xam ne moom lañ naan sébrit. Sébrit doomu aadama, sébrit doomu aadama.
Soo ko, rawatina ku siiw, soo ko jëlee boole ko si birtu gileem, soo ko jëlee sangoo ko, balaa mat 14 fan di nga, maanaam bu dee bayre ak ndombal tànk képp nga bëgg, di nga siiw.
La ilaha illa.
Lamine, maanaam néew Aziz Dabala bi, li tax police di aaye loola, ñoom xam nañ ko.
Dëgg la de.
Te am na loo xam ne comme coow lii, coowal comme coow ni mu demee nii, coow ni mu demee nii, am nañ loo xam ne boo ko jëlee boole ko si, am na loo ko boole nga fexe ka nga ko jox jëfandikoo ko sa fa mu nekk, moo xam fu mel ne kaso wala yooya, balaa loolaa rees si moom day génn.
La ilaha illallah.
Te bu dee politiciens yi nga xam ne wala sëriñ si yi nga xam ne dañoo bëgg a siiw wala bëgg nit ñi ràññee leen wala nit ñi bëgg ràññee leen, am na cër loo xam ne si cër ba la bokk. Soo ko jëlee, boo ko defee, heure boo nee salaamaaleykum ñëppay noppi. Barke Sëñ Tuubaa, wallaahi kaamila tiim, boo nee salaamaaleykum ñëppay noppi.
La ilaha.
Lamine, li tax nga kilifa yi di génn télé nii, buñ nee salaamaaleykum ñëpp tiit.
Mbir la de.
Loolu xam-xam la moo koy def. Am na xam-xam yoo xam boo ko jëlee def ko, yow jëlëf kilifa gi, mbooloo moo ñëw, boo nee salaamaaleykum ñëppay tiit, seen fi dinaan tëf. Li ma lay wax nii, kilifa yu bari xam nañ ko. Waaye yooyu yëpp nag xam-xam la yoo xam ne dañ ko daan jëfandikoo lu njëkk, juif yi ñoo ko daan jëfandikoo lu njëkk Alxuraan di ñëw. Mooy xam-xamu juif yi. Téere bi mi ngi sama fii. Képp koo xam ne jàng xam-xam wala nga bëgg ngaa jàng xam-xam lasraar, boo ñëwee man sëñ Sall dinaa la jox téere bi nga téye ko.
Allahu akbar. Mbacke Balla, tey yaakaar naa waxtaan bi fa nañuy fi lañ koy ndar keppe. Li tax mooy bëgguñu di abuser ci sa temps. Jaajëfal nañu la ci accueil bi, jaajëfal la ci disponibilité bi. Namoon nañu itam jotaay yi, namoon nañu waxtaan wi gannaaw màggal gi ba léegi. Yaakaar nañ ni jotaay amul, waaye mbégte rek la ñuy am ak contentement suñ jàkkaarloog sa jëmm ju tedd ji nga xamante ni ñu bëri dañuy laaj say sorti ngir njàngat gi ci am, ngir xam-xam bi ciy génn, waaye ngir njëriñ itam gi ciy génn. Mbacke Balla, su ma la waxoon nga tàggatoo sa soppe yi tey, lan nga leen di wax?
Maa ngi sant ñëpp, di baalu àq ñëpp. Ginnaaw nag bu dee dañ fay wax loo xam naka su noonu la, ñu ngi sukk ñëpp, di tuubal ñëpp, di jéggalu ñëpp.
Ndeysaan.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Du tëj nuy tëjaat, jaajëfal rek la ñuy def mbokki internet yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.